Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu tedd bi te di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci fuñ mën a nekk ci ay gox yu fasanti ko, di ziyaara Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, Yàlla tëbb ko kàttan ak wér, te li nga xam ne mooy liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bu mag bi mu àggale ko te Yàlla nangul ko lépp. Di am mbégte ñëwaat nag ci jotaay yi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma baaxoon na koo amal ci biir jumaa ji ci waxtu wi, mooy waxtaan yoo xam ne dañ koy dundale weer wi ngir di ci jàngat ay tomb yoo xam ne dana soxal dunduk doomu aadama ci diineem ak ci àddunaam ak ci wàll yépp. Mu mel ne tey kon dañoo dellusiwaat ci jotaay yooyu, wala waxtaane tomb boo xam ne bu am solo la te jara bàyyi xel, mu jëm ci wàllu li nga xam ne ci lañ toll fi ne nii, muy koor. Waaye koor ak njariñ yi nga xam ne mi ngi ci wàllu wér-gu-yaram. Xam nañ ne koor, Yàlla suñu borom moo ko farataal, def ko mu nekk loo xam ne jaamu Yàlla la. Bu ñu koy def, dañuy jaamu Yàlla, di wéyal ndigalul suñu borom. Xam ne bu ñu ko santoon rek te xamuñ dara dara ci li muy jariñ, dañ koy daal di jëfe, te jëfe ga rek xam nañ ne ci la suñu njariñ nekk. Waaye moom Yàlla buur bi ci mbaaxam def na lépp lu mu tëral ci ay àtte wala lu mu jox jaam bi ne ko def ko rek, loola njariñul jaam bi la, moo xam xam nañ ko wala xamuñ ko. Bu mel ne koor bari na ay njariñ lool yu ci nekk, bari na ay njariñ ci wàllu ruux, ci wàllu defar nit, jox ko ak ragal Yàlla, ni ko Alxuraan waxee. Ndax ba mu waxee ne dama farataal ci yéen koor, waxoon na ne ndax dama bëgg ngeen ragal Yàlla, ndax ngeen am ak ragal Yàlla. Waaye teewul nag am na yeneen njariñ yu ci nekk yu bari bari ci dunduk doomu aadama, ci wàllu ak wéram ak ci yeneen ak yeneen. Kon tey ñu bëgg a ñëw nag ci wàllu goo xam ne am na solo lool, war cee ànd ak koo xam ne jàpp nañ ne moom bu ñu ko joxee, jox nañ ko ki ñu ko war a jox. Kon koor lañ bëgg a waxtaane ak ay njariñam ci wàllu wér-gi-yaram, war cee ànd nag jàngalekat bu mag ku am wàccuwaay ci wàllu njàng mu kawe mi ak wàllu gëstu, muy professeur Lamine Gueye. Buñ ko tuddee, mel na ne jotaay bi lim fi jaar bariwut, yaakaar naa bu fekkee mas na fee jaar. Waaye ku ñu xam la ci biir réew mi ci ay taxawaayam, ci ay jéegoom, ci gëstoom ak taxaw gi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wàllu xam-xam, rawatina ci wàllu gi mu xam-xam màcc mi, wàllu médecine. Mel na moom fii rek la bàyyikoo ci Bawol, ndax doomu Njaareem la. Jurbel fa la defe njàngam bu njëkk ci primaire ak collège, ba li mu amee baccalauréat dem jàng njàng mu kawe mi ci wàllu médecine. Mi ngi spécialiste rek ci lu jëm ci wàll gi ñuy waxtaane daanaka, muy wàllu wér-gu-yaram, waaye nag jëmale ko ci li ñuy wax neurologie ak neurophysiologie, muy wàllu yaramu doomu aadama ni muy doxee ci sidit yeeg yuur gi ak li ci aju. Kon foofu la xam-xamam màcc. Mu nekk koo xam ne nag bi mu jàngee la mu war a jàng ba am ca diplôme yi gën a kawe, muy doctorat ak ci aju, def na li nga xam ne moom mooy liggéeyu ku jàng ba noppi. Li mu war a def mooy xam-xam bi mu am mu jariñ ci xeet wi, ni ñu ko sëñ bi santaane rek, fexe ba amal sa jariñ, amal njariñ xeet bi nga nekk. Moom dafa dellusiwaat nag kon ci ëttu jàng ak jàngale. Mu jàngale ci université Dakar, nekk fa professeur titulaire, jàngale fa ab diir. Ginnaaw bi dem na université Gaston Berger, mel na sax moom moo fa ubbi UFR bi nga xam ne mooy aju ci wàllu médecine, moo ko ubbi, jiite ko. Ginnaaw bi ñu jox ko nag mu jiite jaamia ba, moo am université Cheikh Anta Diop, université Gaston Berger jëmmam, mu jiite ko, nekk recteur ba, jiite ko ab diir. Ginnaaw bi ñu defee ay coppat, mu toxoo fa ñëw Bambey, jiite université Alioune Diop bi, nekk recteur ba ab diir. Ginnaaw bi itam ba mu fa jógee, ñu jox ko kër gi nga xam ne moom la ñu tuddee ANOCI, muy kër goo xam ne mel ni mooy autorité bi saytu Lépp lu aju ci qualité njàng mu kawe mi ak la ci aju. Muy kër gu ama am solo boo xam ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci jàng ak jàngale, rawatina université yi, xam nañ ko bu baax a baax. Kon jiite na ko lu yàgg ba fa la demee ba jeexal liggéeyam. Ginnaaw bi nag sëñ bi woo ko ci liggéey bu màgg bu kawe bi nga xam ne tey mooy Mujamma Cheikhul Khadim, te li ci aju ci wàllu université bi, muy université Cheikh Ahmadul Khadim, moom moo ko jiite, nekk recteur bi tey. Waaye mel ni na sax bu ñu koy xool ba liggéey bi tàmbalee, bañ koy sumb ba di ko xalaat ba ni mu sottee, loxoom génn ci benn yoon. Ci ñi ko taxawal la, ci ñi ko xalaat, ñi ko doon dox, loolu lépp xam nañ ci taxawaayam ak wàccuwaayam. Ba ñu demee ba tàmbali itam, moom lañ jox mu jiite kon université bi, nekk recteur bi. Waaye kenn ku ne xam na taxawaay yi nga xam ne am na ko ci biir réew mi ak bitim réew, ci kuréel yoo xam ne bokk na ci ak ay mbootaay yu jëm ci wàllu recherche, yu jëm ci wàllu xam-xam. Waaye bu ñëwee fii ci yoon wi rek, mu gën ñoo jege liggéey bi nga xam ne mi ngi ciy jàpp. Bu ñu xooloon màggal gu mag gi, comité d'alerte bi nga xam ne mooy saytu wàllu wér-gu-yaram ci màggal gi te aju ci comité bu mag bi, moom mi moo ko jiite. Mais ne jamono yi nga xam ne mooy jamono yi mbas mi xewoon ba léegi ak liggéey yu am solo yi ñu ci def yépp, mu taxawaayam fës na ci lool. Kon daal jëmm la joo xam ne buñ ko doon présenté, buñ jublu woon a taxaw ci xam ne ko, dañ jël ci waxtu lu bari te bëgguñoo jël ci waxtu lu bari lool. Waaye ñu xam ne kon bu ñuy waxtaanee tomb bu mel nii, ki ñu ko jox tey kenn la ci kàngam yooyu. Kon mu jóge ci université bi, ñu koy dalal, di dalal ñi nga xam ne ñoom la àndal, professeur Mor Faye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu jóge ci jàngukaay bu mag bi, di leen dalal jàmm, di dalal jàmm mbooloo mi yépp, di leen nuyu. Kon xam naa dañu guddal, dañ koy daal di jox rek mu dugg ak ñun ci thème bu am solo bii di koor ak njariñ yi nga xam ne mi ngi ci sunu wér-gu-yaram. Kon professeur, ñu ngi lay jox kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Maa ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yépp, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di ziar Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Di ziar imaamu jumaay Tuubaa ji ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yépp. Di sant waa daara Muxaddamatul Xidma bi nga xamee ne seen xel dafa dem ci ñun ngir ñu ñëw barkeelu ci liggéey bu am solo bi ñuy def ci weeru koor wi, muy conférence yi. Maa leen di sant, di leen gërëm, parce que dañuy jox occasion ñu dugal suñu loxo ci liggéey bi, def ko àddiya. Di leen sant aussi bi nga xamee ne jël nañ thème boo xam ne dafa dëppook li ñuy liggéey, dugal ko ci conférence yi, parce que Yàlla moo dogal ñu nekk professeur u médecine. Professeur u médecine nag, li muy def mooy faj malade yi suba, bu ngoonee muy jàngal étudiants yi, di gëstu it ci mbirum wér-gu-yaram. Waaye it dañu xalaat ne ñaar yooyu yépp, maanaam di wax ak étudiants yi, di leen former pour ñu nekk ay médecins, nekk ay chirurgien dentiste ak i pharmacie, parce que ñoo ñëpp ñun ñoo leen di jàngal, di jàngal ay infirmière ak sage-femme, di gëstu ci mbirum wér-gu-yaram, di jot ci di jokkook malade yi ci hôpital yi. Am na solo aussi ñu génn fajukaay yooyu, jàngale kaay yooyu, dem ci askan wi. Loolu ngay tudd wax léegi mooy service à la communauté, maanaam ñu def li ñu séq ak gouvernement bi, waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal yoon wi, ñu mën a dem wax ak ñoom ci mbiri wér-gu-yaram. Loolu lu ñu gëm la, di ko def fu nekk nag.
Moo tax biñ ñu ci woo ñu sawar ci. Comme ni ko sëñ Abdoulaat Bousso waxe léegi, li nga xam ne ci la ñuy liggéey, ci la suñu xel màcc, mooy li ñuy wax physiologie. Maanaam dañuy jàngale di gëstu nu yaram di doxe, yaramu nit nu muy doxe, mais it ni muy doxe nu mu tëddee. Loolu am solo la. Wax ne nii lay doxe am na solo, mais nu mu tëddee bay doxe noonu, loolu mooy suñu spécialité, suñu liggéey ñun. Ci biir loolu ñu xóotal spécialiste boobu, Yàlla jàppale ñu ba nga xam ne dañoo spécialisé wu ci ni yuur di doxe, maanaam lépp luy xalaat, luy xel, luy ay jikko, ci loolu lañu gën a spécialisé woo. Loolu nag bi ñu joxee thème bi dafa fekk dafa dëppook loolu, moo tax ñu sawar ci trop. Donc lépp li ma fiy wax ci njàng moomu laa koy teg. Daf ñoo mas a intéressé nag ñu xool loolu nga xam ne moom la science bi wax, médecine bi wax, lan la ci diine di wax it. Ñu yàgg cee def ay xalaat, di ko jegeele, di ko dëppaloo pour gën a mën a comprendre, xam li ñuy def. Moo tax it bu ñu woo ci waxtaan woo xam ne danaan koor gi ban njariñ la am ci wérgu yaramu doomu aadama, lu ñu sawar a sawar lay doon, parce que wérgu yaramu doomu aadama bu ñu xëyee ba ngoon ci loolu la ñuy dox, su weesoo nekk ci li Yàlla sante, maanaam jéem a téye suñu diine. Pour egg ci loolu nag ñu ma sant ñoom waa daayira bi, damay def conférence bi ci ñeenti pàcc. Pàcc bi bu njëkk mooy leeralal lan la ñuy wax wér-gu-yaram. Loolu moo njëkk, parce que wér-gu-yaram ak koor lañ war a waxtaane. Ñu xool it koor gi boo koy xool ak wér-gu-yaram, ñun nu ñu koy définir, maanaam nu ñu koy leeralale it koor googu bu dee wér-gu-yaram nu muy tëddee. Bu loolu jàllee mooy définition bi, ñu xool wér-gu-yaram nu muy doxe, muy koor ak budul koor, ak surtout nu muy doxe. Maanaam boo gisee nit muy dox, lu Yàlla def ci moom ba muy dox. Boo gisee nit muy xiif, lu fa Yàlla def ba muy xiif. Boo gisee nit muy wax, ban équipement la ko suñu borom jox ba muy wax. Buy fàttaliku noonu, foofu lay tàmbalee. Bu jëfandikoo ñam, fu ñam wa di jaar ba amal ko njariñ, ba la ko amul njariñ génn. Bu maree jël ndox, ndox moomu fu muy jaar ak lu muy def. Loolu mooy ñaareelu pàcc bi. Su loolu jàllee ñu dugg ci nag nit bu respecté li ko boromam sant di woor ci weeru koor, luy xew ci yaramam, ban njariñ lay am ci wérgu yaramam, parce que loolu lu am solo la. Mën naa wax sax daanaka lu doy waar la, ni nit waajalee yaram wi ba nga xam ne buy woor am na yuy changer, waaye day mën a yokk wéram, wérgu yaramam. Jeexale nag ci catu conférence bi ci li ñuy wax ay recommandation, maanaam ay tegtal yoo xam ne xam naa askan wi bu koor di dugg dinañ ko bëgg a dégg ci médecin yi ak infirmier ak yooyu. Bu ma nekkee ci situation bi ci koor, Lan moo gën lu ma war a def? Foofu la ñuy jeexalee bu soobee Yàlla. Ci pàcc bu njëkk bi, li ñuy wax wér-gu-yaram. Xam nga ñun ñiy liggéey ci médecine di ci jàngale ka gëstu, pour ñu ne lii moom la ñuy tekkee wér-gu-yaram, dañ koy teg fa nga xam ne loolu ñépp nangu na ko. Te wér-gu-yaram comme dafa am solo, àdduna bi da ko bàyyiwul kenn nit walla benn réew. Dañoo daje càmbar bu baax lan lañ war a tekkee wér-gu-yaram, ba nga xam ne képp ku ci nekk di faj walla nga koy toppatoo, nga sàmm loolu ñuy tuddee wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram ñooñu ko seet ba nga xam ne képp kuy jàng mbirum wér-gu-yaram loolu ngay sàmm, dañ ne am wér-gu-yaram du ñàkk a feebar kese, du ñàkk a feebar kese, parce que lu bari boo waxee wér-gu-yaram feebar la ñuy xalaat. Li wóor de boo feebaree moom sa yaram wérut, waaye ñàkk a feebar taxul nga am wér-gu-yaram nam ko gënee. Dafa amaat yeneen ñaari dimension ci wér-gu-yaram. Benn dimension, dimension xel la, ñu koy wax psychologie, di équilibre, maanaam ànd ak dal, ànd ak jàmm, bañ a am li ñuy def stress. Loolu nee nañ ko am wér-gu-yaram it noonu la war a mel. Warul ñàkk feebar di stressé, kooku wérut. Bu amul feebar ba pare it ay xalaatam taxawuñ fa mu war a taxaw, kooku wér-gu-yaramam des na. Ñu ne loolu am na solo, mbirum feebar mi, mbirum psychologie moomu, xalaat yeeg yooyu am na solo, waaye lim séqal ak yeneen doomu aadama yi ci wér-gu-yaram gi la bokk. Mën nga bañ a feebar, mën nga bañ a ami xalaat, waaye li nga séq ak ñi ngay jokkool bis bu nekk demewul na mu war a mel, walla boog li la wër war a sàmm wér-gu-yaram wi walla askan wi melul na mu war a mel. Loolu moo tax foofu lañ koy indee. Boo nekkee ci koor, ñetti dimension yooyu mooy ñàkk feebar, am équilibre ba war mën a jokkook nit ñi na mu gënee. Loolu mooy wér-gu-yaram gu taxaw. Ñu gëstu bu baax ne waa wér-gu-yaram googu nag ci noonu ñu ko gisee, lan moo koy taxawal? Ñu koy wax les déterminants. Ñu ne foo ko mën di xoole ak nit ki nu mu mën di bindoo ak feebar ba ngay xalaat walla xalaat ya ngay xalaat nu mu mën di demee, ñetti élément, ñeenti mbir ñooy dugg ci wér-gu-yaram pour man koo changer walla mu baaxal ko walla mu indi fay jafe-jafe. Bu njëkk bi ñu koy wax génétique, maanaam ndono. Ndono day dugg ci wér-gu-yaram. Suñu boroom moo xam nu mu koy jaare, waaye buy nit di egsi ci àdduna, foofu nga xam ne fa la dëxëñ ni mu war a mel, ñu koy wax chromosome yi di génétique bi, foofu lay dëxëñ na mu war a mel, nuroog ay waajuram ci jëmm ak ay jëf, nuroog ñi ko wër tuuti, waaye it dina fa dugalaale mbiri wér-gu-yaram. Yenn ya day dëgëral wér-gu-yaram, yenn ya day woyofal wér-gu-yaram. Suñu borom moo xam li tax mu dugal ko fa. Mais loolu mënees na ci toog doxal, mënees na ci toog teg loxo léegi, dinaa ci ñëwaat. Donc facteur wér-gu-yaram ndono mi ngi ci. Leneen li nag ñu seetlu ko te moo am solo trop, mooy li ñuy wax mode de vie, maanaam nit ki ni muy dunde. Loolu lu ama ama am solo la ci mbiru wér-gu-yaram. Ni ngay dunde moom mooy taxawal, woyofal walla mu dëgëral sa wér-gu-yaram. Na ngay dunde nag, boo nekkee ci mbirum koor da nga xalaat la nit ka di lekk.
Di nga xalaat la nit ka di naan, di nga xalaat la nit ka di jëf. Ñu koy wax mode de vie. Daanaka léegi ñun bu ñuy liggéey di bindal ab malade ordonnance, soo bindee garab yi ba pare di nga bind dara ci lii, maanaam noo war di jëfe ngir tane, te boo tane it noo war a jëfe ba doo gaaw a tëdd. Ñetteelu élément bi nga xam ne day dugg ci mbirum wér-gu-yaram mooy li la wër. Li la wër mooy ngelaw li suñu borom jaarale ci ay éléments yoo xam ne mënuñoo dund te jëluñu ko, mooy li ñuy wax oxygène. Noyyi gii mu defar lenn rek lay jariñ, xëcc oxygène boobu, génne gaz carbonique bi. Donc li la wër foo aw nekk, foo aw jànkantoog moom. Beneen exemple li la wër mooy ndox. Ndox yi wër la, mën naa nekk ci robinet, mën naa nekk ndox mu taa. Bu ma nee ndox mu taa, xam ngeen ne gënul ci wér-gu-yaram. Mën naa doon it dëkkin wa, dëkkin wi it mën na cee am benn influence, parce que su yoon yëgg baaxul di yëkkati poussière wala oto yi di ca jaar di accident, loolu gënul ci wér-gu-yaram. Su bâtiment yi melul nañ war a mel, gënul ci wér-gu-yaram. Li la wër su taxee ay yoo ak yeneen xeetu mala di fa dund, di naaw, di la màtt, di dellu, gënul ci wér-gu-yaram. Ku tëdd si bur ngeen xam ko. Li la wër bu amee loo xam ne nit ñi dañ ko ciy sànni, nga koy noyyi, gënul ci wér-gu-yaram. Su la Yàlla xiiree ci ngay yàq li la wër noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, di jumtu di utiliser lu mel ne ay cigarette muy yàq li la wër, gënul ci wér-gu-yaram. Loolu mooy déterminant wér-gu-yaram. Donc wér-gu-yaram niñ koy aborder mooy lan moo mën a sonal yaram ba feebar am ci, waaye it lan mooy équilibrer yaram ba mën a def li mu war a def, jaamu Yàlla ak leneen lu mu war a jëf ci dund gi. Loolu muy définition wér-gu-yaram. Koor daanaka mënoon naa ko mën a définir, waaye professeur bu université dafay am tegtal ci buy conférence. Warul conférence te définirul li muy war a wax. Loolu benn ndomb bu ñu takkal la boo xam ne foo aw respecté ko. Su ma ko deful, suma morom yi professeurs yi dinañ ne recteur bi respecté wul plan wu conférence. Sama étudiant yee ma jàngal ñu nekki docteur ci hôpitalu Touba yi dinañ ne professeur am na lu mu sote. Du parce que dama ñëw fii di waxtaan ak sumay mbokki taalibe ka may sote lu mu mën di doon. Koor gi, comme ni ko modérateur bi waxe, sëñ Abdou Lahat, liñ ci njëkk a jàpp mooy ci cinq piliers de l'islam la bokk. Maanaam yooyu nga xam ne boo nee ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, engagé wu nga pour respecter ko. Pilier de l'islam la boo xam ne suraat Baqara indi na ko largement, situé ko ci at mi ba pare wax ci aussi li ñuy xaar ci doomu aadama. Donc c'est une prescription divine, maanaam lu Yàlla taxawal la, jullit war ko respecter. Dinañ jàpp lu bari ne bañ a naan la ak bañ a lekk, waaye fii moom xam naa ne su ma nee sori na loolu, du loolu kese, ñépp dinañ xam fa ma jëm. Maanaam bañ a lekk, bañ a naan, loolu leer na, waaye it bañ a dugg ci yeneen yi, téye sa yaram, jubalal sa xalaat ci yu baax yi suñu boroom santaane, loolu lu am solo la ci koor.
Moo tax buñ koy analyser ñun ci tegtal yooyu nga xam ne mooy tax koor am, bañ a naan ci la, bañ a woor ci la, mais koor day boo koy xool organisme yépp moo war a woor. Maanaam cër yi ñoom ñépp a war a woor. Cër yi nag dina leen détail wax leen ci suñu xam-xam bu gàtt. Boo décidé weer wi teeru nga ne damay woor, cër yi nu ñu mën a woore? Fi lekk gi di jaar yomb na, fi naan gi di jaar yomb na, waaye yeneen cër yi dañuy woor. Yuur gi dafay woor, parce que décider ne damay woor, tàmbali ko te doo ko arrêté, foofu lay démarrer. Xalaat yi nga xam ne moo lay orienté nga toog ci koor gi, foofa lay démarrer. Sa wax bu waree woor, maanaam nga tànn la ngay wax, kenn du la dégg, foofu lay démarrer ci yuur gi. Mbind mi mën nga cee woor, booy bind yenn yi waroo koo bind. Mu indi beneen problème bu bees, mooy portable yi nga xam ne mën nga cee bind yónnee, fekk da ngaa woor te la ngay bind méngoowul ak sa yaram wi woor. Xam nañ ne bët dafay woor, du xool yenn yi. Xam nañ ne nopp boo wooree warta dégg yenn yi. Xam nañ ne bakkan soo wooree dafa war a moytu yenn xet yi di ko xeeñ. Loolu yëpp dinañ ñëwaat ci boo nee damay woor, nu ci yaram wi jàppee ba loolu yëpp mën a am. Waxaale wuñ le fait que boo wooree doo jaxasoo, du ngeen jaxasoo, góor ak jigéen du ci jaxasoo ba bisub koor bi jeex. Waaye xam nañ ne it am na solo soo wooree sa cër yi li ñuy def méngoog koor gi, cër yi di julli te duñu tàyyi, ngay xalaat ci mbirum Yàlla, ngay tari Alxuraan ak i xasida. Pour nga tari ko dafa am fu mu jóge, ci cër la jóge, cër boobu mi ngi topp koor gi. Ngay def ay conférence comme nii ñuy def, nga ne suma cër yi damay jël aw ñam di ko jox ña ko soxla. Cër yi mënoon nañuy def leneen, mais boo wooree sawar nañ ci lool. Nga ne da ngay sarxe, ñu topp la ci lool. Leneen lu ci am it ma nar cee ñëwaat mooy woor dootee yëngutu, parce que yëngutu mënta ñàkk ci wér-gu-yaram. Boo toogee rek benn place, sa wér-gu-yaram du mel na mu war a mel. Am na sax feebar yoo xam ne yëngutu rek moo koy faj. Dinaa ci ñëwaat su ma amee jot, su ma amul jot it bu ngeen ci posé question ma ñëwaat ci. Loolu yépp nag may wax léegi, fa ngay décider na da ngay woor, boo ko defee mu déclencher yii may wax yépp ci organe yooyu ko war a def. Ñu jàpp bon ne boo wooree yaram wi yépp dafa war a préparer jàppale la ci koor gi. Loolu nag Yàlla moo may nit benn appareil ñu koy wax système boo xam ne boo xasee ne yéene naa woor, mu jàppale la ci. Ñun nag ci suñu science médicale yi, foo ko mën di wër ci yuur la lay delloo. Ma yàgg cee xalaat ba benn kilifa diine bu mag ci ko ci yoon wi daldi may baaxe ma gën a comprendre. Ma ne lii ñuy wax nga xam ne mooy organiser ci yaram, Yàlla def ko ci bopp bi, mu mën laa décider loo koor, mais day contrôler sa yaram ba koor gi mën a am, mën a jaar yoon. Li ñuy wax xalb la, mooy xol boobu Alxuraan di wax. Ma évacuer question boobu parce que bokkut ak beneen xol bi nga xam ne liggéeyam sànni deret ji la, bokkut. Loolu moom foog naa fii ñépp comprendre nañ ko.
Bokkut ak xol bi nga xam ne boo tijjee poitrine bi fii à gauche moom ngay taseel muy liggéeyee ci deret. Xal bu boobu nag nga xam ne Yàlla léeg-léeg may na gëstukatu suñu discipline bii ñu gis ci dara, am na yuñ ci comprendre, parce que technologie bi moo avancé ba nga xam ne xam nañ yuur gi nu mu tëddee. Donc Yàlla daf ñu won ci xal bu boobu nga xam ne xam nañ ne kenn mënu koo comprendre, daf cee won tuuti rek ñooñu di gëstu, te yaakaar naa pour ñu mën a comprendre la ba ku ci am jafe-jafe ñu mën laa jàppale. Yuur googu nga xam ne boo weer wi feeñee nga ne damay décider woor, mu taxaw ci li muy nuru yépp ne boo ko xoolee nii benn yuur la, Yàlla def na ñaar la yu yomb a gis, benn ndeyjoor, benn càmmoñ. Looloo tax sax nit ñu ca bari nekk ndeyjoor, ñi nekk càmmoñ. Waaye la ca am solo mooy loolu mu naan ñumm lépp ñeenti yuur la yu Yàlla dajale suñu borom, te mënoo koo xool nii rek xam ne ñeent la. Waaye li tax mu doon ñeent mooy fa ñu nekk bokkul, waaye it seen liggéey dafa wuute, même bu dee dafa complémentaire. Bi ci njëkk mooy bi ñuy wax cerveau frontal, suñu borom mi ngi ko def fii, moo wuutale nit ak bàyyi ma. Bu Yàlla ne nit la choisir pour mu dominer lépp ci suuf si, waaye na ko jaamu, cerveau frontal boobu am na lum ciy war a def, parce que loolu la ko suñu boroom bindee. Cerveau frontal boobu di ñu wutaleeg bàyyi ma yi, lépp luy yëngu ci yaram te ñu décideel ko suñu bopp, moom moo ko yor. Su ma yëkkatee loxo, moo ma ko yëkkatiloo. Su may wax dugg na ci, su may dox dugg na ci, su may tëdd dugg na ci. Waaye la ko Yàlla jox, ndax loolu yëpp may wax di ngeen ne daanaka bàyyi may am nañ ko, sauf duñu wax. Loolu Yàlla nit la ko baaxeel. Waaye lam fa def, surtout la fa suñu borom def ba mu nekk fii gën a rëy, mooy lépp luy li ñuy wax comportement sociaux, maanaam lépp luy jokkonteeg nit ñi, respecté ci société bi li nga war a def, maanaam daanaka sa personnalité, ñu tere la nga bàyyi, ñu ne la defal nga def, ñu ne la teyal nga teey, kooku yuur frontal bi moo koy gérer. Bu ma duggee ci nuñ ko trouver day gudd, mais mën naa leen wax rek ne boo ci gaañoo, Yàlla def nga accidenté ci, yuur frontal bi feebar, da ngay soppeeku complètement. Sa waa famille dootuñu la xàmmee, parce que nit ku yiw nga woon, nit ku maandu la woon, waaye léegi ay histoire rek, parce que boobu moo feebar. Loolu rek day démontrer ne suñu borom am na lu mu def foofu. Kooku nag boo jógee ne da ngay woor, dafay taxaw temm pour que li nga décider am. Nañ ñaan la muy décider bon doon la gën, te dinaa leen woon ne woon léegi ni muy influencer ñeneen ñi bañ topp ko. Xam naa ne loolu ko Yàlla defare ba mel noonu, ba wuutale nit ak bàyyi ma, moo tax mu am droit ci ñeneen ñi, parce que moom dafa am droit ci ñeneen ñi. Bu yuur googu jàlle, ñaareel bi mooy pariétal, fii la nekk, le lobe pariétal. Kooku ni ko Yàlla bindee, yëg rek lay def. Lu xew sa yaram wi nag yëg na ko, muy lu doy waar. Moo tax kuy réfléchir xam ne suñu borom mën naa yëg lépp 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 te amul dara lu koy rëcc, parce que lii mu ñu jox de ñu nekk fii ak fii kese, amul dara luy xew ci suñu yaram te yëgu ko. Mën naa réagir, mën na bañ a réagir nag, waaye yëg na ko. Kooku li ma leen di firndeel, boo ci gaañu woon.
Nga gaañu ci par exemple lu féete nii, ñaanalu ma ko kenn. Boo yeewoo ca gaañu ba, buñ la laalee fii doo yëg dara, parce que kii mooy tax fii yëg. Loolu it Yàlla da leen a croiser, xamuñu li tax mu croiser ko, parce que di ngeen wax ne léeg-léeg dina am yu may wax xamuñu ko. Ku ci bëgg a xam dara it xamagu ko. Kooku mooy wone ne bii cerveau pariétal bi mooy yëg. Beneen bi mooy temporal, moo gën a suufe. Suñu borom lem ko, dafa feesal feeñal dara lem ko. Kooku moom yëfu mémoire, maanaam jàpp dara, jàng dara jàpp ko, gis nit xam ko, ñu tere la dara nga xam ne lii dañ koy tere, te boo ko defee am na loolu ci nar a fekk. Moom yooyu la yor, fàttaliku ak jàpp. Kon nag am na solo ci jàng. Moo yor aussi xet. Am na explication li tax mu yor xet, mais comme du yëfu koor gi jëruma ci sonn. Moo yor dégg. Nopp day enregistrer waaye du dégg. Kooku xam nga Alxuraan mi ngi koy wax. Xam naa am na yoo xam ne su ma bàyyi woon, su ma waxee lii sëñ Bousso wax indi suraat ba koy wax. Nopp day capter kese, mais lam capter yëpp da koy yónnee ki Yàlla wax mu dégg, mooy yuur, cerveau temporal. Moom mooy yor aussi yi ñuy wax instinct, lu am solo ci koor ak diine. Maanaam nga toog rek sa xel nekk ci dara rek nga bëgg koo def comme daay bàyyi ma, kii moo ko yor. Heureusement ki ci kawam frontal bi ma wax léegi mi ngi koy surveiller ba léeg-léeg boo nee damay def mu ne la nit nga waroo koo def. Kooku moo ko yor aussi. Moo yor mbirum jooy, mbirum am naqar moo ko yor, mbirum kontaan di ree moo ko yor, cerveau temporal boobu. Boobu aussi bu feebaree da ngay gis nit ki ni muy changer. Kooku ñun dañ ciy jot régulièrement, doo consulter te doo ko gis, ndax dafa am ñoo xam ne loolu la leen Yàlla nattoo. Mu des benn, wax naa ñetti yoon, mu des benn, fii la nekk, Yàlla jagleel ko gis. Bët day capter mais du gis, yuur mooy gis, yuur mooy gis. Boo gisee noonu ma ko waxee, nga gis ne donc cerveau frontal boobu nga xam ne moom la Yàlla def mu am force di surveiller ñii, daanaka bu décidé woor, gis nga li ciy topp yépp, xalaat ya da ciy topp, dox ya da ciy topp, la nga bëgg a def ak la nga bañ a def daf cay bokk. Même la ngay xool, mën ngaa gis ni romb la nii, mais li mu engagé wu ci koor gi tax na xamul sax ku romb. Loolu da leen dal yéen dem. Xam nga loolu am na solo, daf laa orienté foofu ba nga xam ne loolu nga xam ne mënoon na yàq sa koor romb na te gisoo ko. Xam nga appareil bu mel noonu, li ngeen di xaar ma wax ko mooy Yàlla na mu ko tëggee lu doy waar la. Lam njëkk a def, jox ko lii ñuy wax ay cellules, muy pepp yi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu yaram wi yépp, muy 60 milliards, muy 6000 milliards plutôt, 6000 milliards u pepp moo nekk ci suñu yaram wi. Yàlla jël ci 100 milliards jox ko yuur googu di gérer yi ma wax léegi. Xam nga 100 milliards, bu ma koy wax étudiants yi pour ñu comprendre rapidement, xam 100 milliards bari na wala bariwut, dama naan leen àdduna wër képp 8 milliards yi nit la. Yàlla suñu borom jël 100 milliards u pepp ay cellules dugal leen fii pour ñu def liggéey bi may wax, parce que du liggéey bu simple. Te boo jàppee 100 milliards yooyu, Yàlla da leen baaxe parce que kenn ku nekk dafa mën a liggéey, muy lu doy waar. Kenn ku nekk boo ko bàyyee mu liggéey, mais mu boole leen ne leen ànd leen liggéey bi, ba pare jox leen ay surga yoo xam ne kenn ku nekk am na ñeenti surga. Mu ne leen soobu leen liggéey bi nag, parce que lii ñu leen di laaj yépp, li muy nuru lu compliqué yépp, mën ngeen ko def. Dégg naa professeur Thioub di wax keroog ci benn conférence, benn daara bu ñu doon ubbi, ne leen Yàlla ni mu bindee yaram def na ci loo xam ne lu ñu bëgg a jàng war nañ ko mën a jàng, lu ñu bëgg a def war nañ ko war mën a def.
Donc lu mu bëggee ñu jaamu ko aussi, war nañ ko mën a def. Muy joxe exemple neurone yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci boppu nit, boo ko tàllaloon nu muy toll, muy 160 000 kilomètres, maanaam wër na ñeenti yoon àdduna bi. Su nit jógoon ne damay wër àdduna bi, wër ko ba ñëwaat, nga ne ko ñaata nga def, danaan la 40 000 kilomètres laa def. Suñu yuur gi, boo génne woon la fay liggéey, tàllal ko ñeenti yoon, wër nga ci àdduna bi. Yàlla di ko jox matériel boobu pour mu liggéey, pour mu jaamu ko. Li muy fonctionner nag mooy courant dong la, te loolu moo yéeme ñun, loolu moo ñuy yéem. Maanaam li ñuy liy def dafa compliqué, mais yii yépp ma tënkal leen, boo ci bëggee teg loxo, courant kese ngay teg ngay gis. Loolu ci suñu liggéey la bokk. Man loolu laay liggéey, damay xëy di enregistrer courant boobu ci nit, dañ koy enregistrer. Courant rek la ñuy doxee, courant boo xam ne moo raw suñu courant yi. Mënuma cee perdre du temps parce que il faut ma dem ci mbirum koor gi, waaye dem leen ci jox benn misaal rek. Koo ci jox ndigal ne ko yóbbul lii, bataaxal bii fenn, mu war ko faa yóbbu, 120 mètres par seconde lay daw. 120 mètres par seconde it, bu ma ko waxee nii, ñu bari duñu xam tout de suite lan la, mooy 450 kilomètres heure. Maanaam koo ci jox bataaxal ni ko yóbbu ko, mu war koo jële fii indi ko par exemple suma tànk bi, 450 kilomètres heure lay daw. Kooku de xam nga ne daanaka egg na. Moo tax su ma defee nii loxo bi jóg, ku may xool dafa foog ne dama neen loxo bi jógal rek mu jóg. Déedéet, am na courant bu départ fii, wàcc nii ba egsi ci loxo bi ne ko jógal. Waaye courant boobu suñu borom da koo gaawal ba nga xam ne nit mënul gis ci bët ne am na courant bu wàcc yëkkati loxo bi, parce que 450 kilomètres heure la courant boobu daw. Mais ñun dañ koy natt, mënoo koo gis, mënoo koo xeeñtu, waaye mën nañ koo natt léegi. Nga xam ne ñooñu war a contrôler organes yi, Yàlla jox na leen matériel pour ñu contrôler leen. Léegi nag boo wàccee ci suuf, lan nga fay fekk? Yàlla dafa bindee yaram wi li ñuy wax ay appareil, muy juróom-ñaari appareil ak ñaari système. Benn bi noyyi rek lay liggéey, appareil respiratoire. Benn bi toppatoo deret ji pour mu egg fépp, parce que Yàlla moo décidé ne amul benn appareil buy fonctionner, benn pepp buy fonctionner te du ngeen ko jox deret. Dinaa ci ñëwaat, mu am solo trop ci koor gi. Kooku appareil cardiovasculaire la, di xol ak tuyau yi yóbbu deret ji ak veine yi koy indiwaat. Beneen appareil bi mooy appareil yu lekk bi, moom lekk rek lay toppatoo. Gis nga lekk bëgg koo jëfandikoo, dina def condition yi nga jëfandikoo ko, ba nga koy dugal sa gémmiñ, sàqami ko ba mu dugg, def la muy war a def. 8 heures de temps après mu la war a dugg ci yaram wi dem na, li war a génn génn. Beneen appareil bi lépp luy jëm ci gaanuwaay lay liggéey, mooy roñoo ak yooyu. Beneen appareil bi mooy appareil génital, maanaam jaxasoo bi, mooy mbirum sëy, muy génital. Yàlla jegeele ko trop ak beneen bi te bokkuñu, dañoo jege, am na sax organes yi ñu bokk. Beneen bi mooy appareil bi doxloo ak utiliser ay jumtukaay. Beneen bi nag di der, appareil la der kese, parce que der dafa ami fonction. Ñaq fonction la woo xam ne nit mënul bañ a ñaq, dinaa ci ñëwaat. Bi mu defaree appareil yooyu, da leen jox doole ba nga xam ne ñoom ni mu leen sàkkoo, daanaka dund gi yépp mën nañoo fonctionner. Ñenn ñi mu ne leen seen fonctionnement amul arrêté, mooy noyyi, mooy appareil bi yor deret, mooy der, mooy appareil biy bougeloo, mooy yóor gi. Ñooñu amul arrêté. Bu nit ki di nelaw, wàññi leen mais dox leen, loolu la leen wax, parce que bu ñu arrêté problème am.
Yeneen yi mu ne bu ñu leen soxlaa ngeen liggéey, bu ñu leen soxlawul noppalu leen. Mu jox leen nag loolu ñuy am doole yépp ñaari système yu leen di contrôler. Indépendance amul ci yaramu nit. Lum la jox jox doole, à part yor gi, am na ko naan la wàññil, yokkal. Mu dénk ko yuur ak siddit. Yàlla def it amul benn appareil walla benn pepp buy dox ci yaram te amul siddit bu lay contrôler. Boo bëggee dox la ëpp, mu ne la wàññil, nga bëgg a dox ndànk mu ne la yokkal, nga woor mu ne la waroo doxe ni, wàññil. Te moom moo lay surveiller. Yàlla jox ko nu muy waxeek yow. Beneen bi mooy li ñuy wax système endocrinien, maanaam ay ferñeent. Te loolu lu doy waar la. Xam nga Yàlla bu gisee contrôle mu am solo, suñu borom ni mu ñu bindee du ko def kenn kuy contrôler, ñaar la fay def, mooy bu benn bi paanee beneen bi jël. Te looloo tax du ñu arrêté, looloo tax du ñu arrêté. Mu defar it ay appareil, ay cër yoo xam ne mën nañoo denc loo xam ne yaram soxla na ko, comme suukar si dinaa ci ñëw. Par exemple lii ñuy wax res, boo jëlee suukar su bari te dara jotu la, day jël lam ci war a jël denc ko, ni kii comme dafa woor jëmale timis, am na moment dina soxla suukar si, mu soog koo génne. Mais day jël lépp lu ci ëpp ba nga nekkee ay 7 heures ki 8 heures, lépp lu ci ëpp mu ne ko génnal deret ji te dem xaar fee, ci bis bi dinañ la soxla. Bu tisbaaree tàkkusaanee mu koy génne ndànk par ndànk di jox. Buñ ko deful woon, bu tisbaaree ñépp dañuy tëdd ne lasar. Mais kooku moo leen di ravitailler magasin boobu. Mu defar beneen magasin yoo xam ne pepp yi fatigué moom moo leen di wax ñu defarwaat. Loolu mën naa cee jàll. Léegi nag loolu mu tëddalee yaram wi tax na ne yuur gi moom moo connecté ak ñi nga xam ne ñoo nar a yor koor gi, maanaam mbiru lekk yi, mbiru naan yi, mbiru yëngutu yi, mbirum déglu yi. Donc loolu ñu naan daanaka boo yéenee rekk Yàlla yeggale na sa jëf. Boo ko xoolee noonu da ngay comprendre, parce que boo yéenee rek yóor gi envoyé message ci suuf ne leen kii lii la décidé def, te lii mu décidé def, def leen ko. Kooku mënoon naa ci wàcc ba nga xam ne dinaa leen wax sax ferñeent yu ndaw yooyu nga xam ne moom la yóor gi di distribuer ba naan organes yi topp leen kii ndigal lii mu décidé def. Moo tax yéene am solo. Mu am système bi topp yéene bi nag, ñu koy wax système nerveux végétatif. Végétatif parce que moom li xew ci biti intéressé ko, li xew ci biir moo ko intéressé. Moom mu ne damay defar ñaari façon wax ak cër yi. Benn façon bi moo naan cër yi gaaw leen ci liggéey bi, benn façon bi ne cër yi yeexal leen liggéey bi. Cër bu nekk nag am nga ñaari façon yooyu, mais du ñu nekk mukk di xeex entre ñoom. Yéen a ngi gis ne bon boo wooree lii nga xam ne moo yor ñam yi, bu tisbaaree ba guddi warul dox, amul njariñ. Système nerveux ba naan ko dallul, yeexalal li ngay def, kooku mooy wax. Soo dogee moom mu ne pat, kii ko war a liggéeyloo nag foofu yor ñam yi ak ndox yi commencé liggéey. Noonu lay tëddee pour misaal leen ko, pour ma mën a egg it ci sujet bi. Yàlla defar it ci biir yaram wi ñaari centre ci mbirum koor gi yu am solo. Benn bi xam nga lu muy jariñ, yëg xiif. Mën nañ cee teg loxo centre boobu, moom xiif rek lay signaler, maanaam gëj ngaa lekk. Dafa am nattukaay bu muy natte deret ji, suukar sa lay natt. Bu ko xoolee rek Daan ni kii suukaram si wàcc na, naa ko wax ne xiif nga. Moo tax xiif dañ koy yëg fii, mais xewewul fii. Fii la xewe. Suñu boroom li mu fonk yëpp fii la koy def. Beneen centre bi, centre xiif boobu, bu waxee ne xiif na, nga jëfandikoo keroog dara, mu natt deret ji, mu gis ne lekk nga, mu dindi xiif bi ci saa si. Beneen centre bi, centre naan la. Moom li muy def rek natt ndox mi guddi ba bëccëg, natt ndox. Bu ndox mi wàccee, mu defal la li ñuy wax mar, nga yëg ko fii. Te li ci kiimaane, fi mu koy signaler, moom nekkut fii, waaye fii la ndox di jaar. Comme aussi kiy signaler xiif, fii la ñam wi jëm, mais fii lay wowal. Fekk moom la muy capté, ma ngi ko capté ca deret ja. Nga ne mar naa. Boo naanee, bi ngay naan yépp mi ngi surveiller ne kii de jël na kaas, mi ngi naan. Li nga naan bu doyee, Yàlla may na ko nu moo xam ne daf naan xi marato, dagg mar bi ci saa si. Bu doyul, mu def fa mar bu ndaw. Ñooñu aussi, li leen Yàlla defal ci koor gi mooy dañuy signaler, waaye ndigal liñ am it, bu ñu signaler bis bi yépp. Boo signaler ñaari yoon, ñetti yoon, nit ki naanul, lekkul, bàyyi kook jàmmam. Moo tax ngay seetlu ne début koor gi, fan yu njëkk yi di nga ko yëg, mais yi ci des yooyu day mel ni amatul. Moo tax it boo paasee 2 heures, 3 heures jëm kaw, centre xiif boobu day bàyyi signal wala mu wàññi ko trop. Bu dee sekkee nag njaween nag nekk fi di xalaat, du dem. Mais loolu la ko Yàlla bindee pour mu deñ. Ñaari centre yooyu xam nga am na solo ci koor gi. Leneen li ci topp mooy yaram wi li muy jumtukoo. Xam nga li organes yi di bëri yëpp, appareils yi bëri yëpp, suñu borom dafa simplifier yëpp. Daf ne naa leen jox ay tiwo yoo xam ne deret lay indi. Deret ji li muy indi yëpp jumtukaayu appareil yooyu la. Mu teg ko ci li ñuy wax artères yi, ñu yóbbu ko. 100 000 kilomètres la ñuy daw ci yaram bi. Lu yéeme aussi, 100 000 kilomètres. Kenn ci ñun ku nekk da lay wax 100 000 kilomètres ñooy daw di yóbbu lekk gi ci foofu. Nga analyser ko ne lu ci nekk li ñuy lekk la. Moo tax nit mënut bañ a lekk. Maanaam énergie moo ciy nekk, li ñuy wax ay sels minéraux, ay ferñeent yu ndaw, am li ñuy wax ay vitamines. Yooyu may wax yépp, da ngay di gis ne ay garab la nit di ko jëfandikoo. Am ndox mu baree baree bare, parce que nit ni ko Yàlla bindee, 80% ndox la, muy lu doy waar. Maanaam boo doonee 70 kilos, 80% ya ndox la. Léegi Yàlla def ne pour organes yooyu dox, énergie la ñuy utiliser ak ndox. Énergie bi ci ñam lay jóge, muy ñetti ñam. Quel que soit nag la ngay lekk, lu mu compliqué compliqué, moo tax yenn ñam yi jërul compliqué, lu mu compliqué compliqué, ñetti élément ñoo ciy dem ci cër yi doon énergie, muy li ñuy wax suukar si, glucide, di wax li ñuy wax lipide, mooy graisse yi, di wax li ñuy wax protéine, nga xam ne ñooy defaraat cër yi. Yàlla ni mu sàkkee cër yooyu, mu ne leen essence bi ñu leen di jox de, ñam yi ñu leen di jox de, benn bi ngeen war a taamu mooy suukar si. Suukar la taamu. Mu ne bu suukar si jeexee, may naa leen ngeen xëcc ci garis yi. Loolu day dugg koor, parce que booy soog a tàmbali koor, yaram bi day utiliser suukar si. Nga tàmm ko, dootoo lekk lu bari. Li nga lekk du la yóbbu ba timis. Ca graisse ga ngay pomper. Boobu yoon doo pomper ci suukar si, ca graisse ga ngay pomper. Foofu rek dina tax ngeen xalaat ne kon ku nar a am suukar su bari, koor gi mën na laa faj. Ku nar a am graisse gu bari, koor gi mën na laa faj. Léegi nag bu koor gi di continuer, ngay gën a xëcc ca graisse ya. Loolu dina leen woon aussi, dinaa ci ñëw, que ku am graisse gu ëpp, ñuy cholestérol bu bon bi ñuy wax ak yooyu, koor gi mën na laa taneel. Bu ñu choisir énergie yooyu bon, jàpp leen ne suukar boo lekkee ci quel que soit li ngay lekk, suukar si mooy indi carburant boobu.
Ndox mi nag moom dañ koy naan. Sëñ Ahmad. Ñu nuyu suñu kilifa sëñ Ahmad Badawi Mbàkke. Léegi ci yooyu nga xam ne dañ koy jëfandikoo muy ñam di ndox, la cay dundal suux wi kon mooy énergie boobu ak ndox mi. Lépp loo xam ne danga koy jël mu jaar ci gémmiñ, day traversé dem ci deret ja, egg ci suux woowu. Moo tax ma naan ñooñu boo wooree ñoom ñoo war a woor, dañoo décider woor parce que dangaa wàññi li nga leen di jox. Moo tax énergie boobu nit soxla natt nañ ko ba xam ñaata la. Loolu nag man pour ma tekki ko lu ci bari ci wolof dafa jafe wala beneen kàllaama. Li ñu xam daal mooy 1500 jëm 2000 calories. Calorie moom la ñuy natt énergie bi nga soxla, moom la nit di soxla bis bu nekk. Sooy woor li ngay jël léeg-léeg du egg foofu. Bu dee ndox nag, boo nekkee ci suñu gox yi, li ngay soxlaa naan mooy litre ak genn wàll jëm litre bis bu nekk. Nga woor ak nga bañ a woor, loolu dinaa ci ñëwaat noo koy mën a defee. Yàlla def ne nee na yaram bu wéree, comme nii ma ko définir ci tàmbali, médecin yi d'accord ci, nee na yaram bu wéree de dafa war a équilibré, maanaam li muy jëfandikoo moom la yaram wi war a soxla. Su ko ëppee feebar mën na laa dugg wala nga am yaram, su ko yéesee nga sa yaram wàññeeku nga sew, parce que daf ñëw équilibré. Boo xasee ba weesu 18 at, 20 at, man ngaa yor benn poids ci sa dund gépp, parce que la ngay jël moom mooy génnaat. Loolu ndigal loolu moom la suñu cër yi di doxe, moom la ñuy wax équilibre, mooy équilibre bi ma doon wax léegi. Li koy misaal mooy boo naanee lu bari gaanuwaay bi yokk, boo naanee tuuti gaanuwaay bi wàññeeku. Kooku nag Yàlla fa def benn système boo xam ne sax ci koor gi day fës, parce que buñ ma laajee ci koor gi nu ñuy naane, dama naan leen ni Yàlla bindee yaram mënoo stocké ndox, Yàlla mayuñu ñu stocké ndox, mais dugal ndox mi mu def liggéeyam génn man nga ko. Mooy boo xëddee naanal lu bari dina la demloo, waaye loolu di génn génne na la mu war a génn, mais li nga naan lu ca yokk bari dafay génn. Soo naanul lu doy fenn lay feeñe, la ngay dem gaanuwaay day wàññeeku, mais ñaq wi day wàññeeku. Loolu ñu bari duñ ci def attention, mais boo wooree ñaq du la yomb. Muy benn facteur boo xam ne dinaa ci ñëw ci risque yi. Léegi nag koor gi lu muy indi ci yaram, ban changement lay indi ci yaram ak ban njariñ la mën a am ci wér gu yaram. Comme ni ñu ko waxee léegi, yaram wi ni ñu ko bindee, boo décidé woor àttan na ko, donc amul risque. Loolu mooy première réponse bi. Koor ci boppam amul risque ci wér gu yaram gi ma wax léegi, te loolu warul bett kenn, parce que koor Yàlla indi na ko muy ramadan ci suraat yu bari, mais gis xam ngeen ne am na yeneen koor yu mu indi yoo xam ne 2 weer yu continuer la. Su ko bindee xam na ne yaram àttan na ko. Ni yaram bindoo mooy tax bu décidé woor, cër yi nga xam ne ñooy yor mbirum lekk dinañ gérer lépp luy lekk, parce que boo ne leen duñu lekk, bu leen lekk, yuur googu ma doon fàttali nga xam ne moom moo yor lépp looy dund mu war ko fàttaliku, moom moo naan cër yooyu jàpp leen seen njàmbur, maandu leen ci lekk ba dog jot. Léegi am na ay ferñeent yuy wàcc nag ci tube digestif boobu pour mu gérer lépp luy lekk. La nga mosoon ca guddi ga walla fajar gi, Moom day wàññi ni mu koy sànnee ci deret ji ba mën laa couvrir bis bi ci topp. Donc 13 waxtu yi defu ko benn problème pour mu gérer ko ba li nga lekk yóbbu la timis. Ci étude de médecine bi sax gis nañ ne mën nga cee dem ba 3 fan, 4 fan. Bu ñu waxul ndox mi ñu dindi, ñu bàyyi la nga jël ndox, yaram sax mën naa woor 40 fan, médecin di ko surveiller. Loolu nag lenn rekk ko koy indi mooy décider woor bi day changer fonctionnement yooyu ñooñu yor ñam wi. Décider woor bi day changer aussi fonctionnement ñi yor ndox mi. Am na ay ferñeent yu nekk ci yaram, seen liggéey mooy yaxanal ndox mi boo wooree. Bu mu ci duggee day gudd, loolu mën na doon beneen conférence lu doy waar. Ñu koy wax les hormones antidiurétiques, maanaam ñoom day tax ndox du génn ci yaram soo wooree. Yàlla defar ci ñaar système bu compliqué mais doy waar boo koy xool ni mu ko defaree, nga xam ne bu ndox manqué rek xam nañ fu ñuy jaar ba tëyee li la dese ndox ba timis. Bu ndox ma ëppee aussi xam nañ nuñ koy génne, ñuy les hormones antidiurétiques. Kon nag boo ñëwee ci effet bénéfique yi, parce que waxtu wi xam naa modérateur, ma ñëw ci effet bénéfique yi, dama ko dajale ci ay pàcc. Xam naa sax yu ci bëri seetlu ngeen ko déjà bi muy wax. Xam nga bi njëkk mooy décider woor, maanaam yéene woor bi ak ni yaram wi di changer ba topp la ci koor gi ngay woor nag 30 fan. Loolu li ci am solo mooy yaram wi mënoon na bañ a, mënoon na bëgg a def leneen, mais décision bi lay topp. Te wax naa leen yóor bi nga xam ne le cerveau frontal bi moom moo ko décidé, day daal di orienter contrôle organe yépp ci koor googu, yenn yi di dallu, yeneen yi di liggéey. Yàlla def ne yi nga xam ne dañoo war a liggéey, xalaat, xam nga boo waree xalaat bi day continuer. Boo waree da ngaa war a julli, boo wooree da ngaa war a liggéey. Ñooñu dañuy soxla énergie. Ni Yàlla bindee yaram wi, ñooñu buñ soxlaa énergie day am benn solidarité boo xam ne deret beeg ñam weeg ferñeent ñooñu lañ koy jox. Ñi nga xam ne liggéeyu nag di dallu ndax koor gi, ñooñu nangoo wàññi lañ leen doon jox, muy solidarité. Man xidma laa koy wax ci kii bi, dama naan organes yi dañuy xidma ci koor gi, maanaam sacrifier seen bopp pour que yee mën a woor. Li yor lekk dafa war a xidma noppalu, li yor ndox di ko génne dafa war a xidma noppalu, li yor xool loo wërta xool, wax loo wërta wax, bind loo wërta wax, dafa war a xidma. Donc loolu ngay yaree yaram wi ba li nga décider mu topp la ci man de mooy premier bénéfice sur la santé ci nit. Maanaam li ñuy wax ay envie, nga am envie def ko, nga seetlu ne boo wooree mën nga koo bañ a def, nga seetlu ko ci sa bopp ne lii mën naa koo bàyyi, te cib décision la Yàlla def ci yuur gi la def nooy décider bàyyi ko, mooy premier effet bénéfique ci koor ci wér gu yaram. Nga xam ne ba ñuy wax sax santé naan feebar, li topp ci santé définition bi ñëpp nangu ko mooy équilibre bi social bi, loolu indeeguñ ko woon, mais koor résoudre na ko. Maanaam décider naa def lii, lu am njariñ lay def, jaamu Yàlla gi lay def, leneen lépp duma ko def. Nga jàng ko ci koor, say cër jàng ko, ñu tàggat say cër. Loolu mooy premier bénéfice bi, maanaam nga découvrir ne say cër mën nga leen tàggat ba li nga bëgg a def la ñuy def, que ndigalu Yàlla ba mën nga koo def te dañ la ciy topp nga koy def te du metti, du la xiir ci leneen. Loolu mooy premier bénéfice bi. Ma ñëw ci beneen bénéfice bi, mooy le fait que naanuloo.
Xam nga loolu signalé leen na amul danger, parce que boo naanut aussi am na centre boo xam ne mooy natt, dina la ko signaler benn yoon, ñaari yoon, bàyyi la. Boo dogee mi ngi surveiller te xam ne ñaata nga war a naan. Foofu nag dañ naan amul effet ci santé, mais nangu la topp lim lay wax, nga nangoo naan. Donc amul danger le fait que nga bañ a naan. Boo ko àttanee amul danger, boo ko àttanul Yàlla may na la yeneen solution yoo xam ne mën nga bañ a woor. Mais ci arrêté naan boobu, li ci am solo fi mu ne feebar yi xew ci ngay arrêté naan lépp luy mbirum suukar walla loo xam ne dafay dugg ci yaram di jaar ci boisson. Nga xam ne boo wooree di nga gis ne lii tàmmoon nga koy naan mais mën nga koo bàyyi. Nga daal di éliminer lépp luy jëm ci sucre, nga éliminer additif yii ñu ci yokk nga xam ne baaxuñu ci yaram, nga éliminer toxique ya ca nekk yépp, nga éliminer sax yenn microbe. Foog naa loolu effet bénéfique gu bañ a naan ndox ci koor gi la. Nga jël suukar si kese, diabète bii ñuy wax mënoo koo faj lu médecin ba xarañ xarañ, lu garab ba baax baax, te gis malade bi muy continuer di naan boisson yu am suukar, mënoo ko faj. Bu jëlee sucre de régime baax na, bu jëlut suukar baax na. Te koor gi lii may wax nii day tax nga découvrir ko. Am na malade yoo xam ne dañu doon wax suukar mënuma ko bàyyi, ma ne xaaral période bi nga toll ni ngay waxee mënumaa wàññi suukar ci café gi ak ataay, xaaral ba koor gi ñëw. Kee ne man cigarette si ñu nattoo ma, Yàlla nattoowu leen ko, ñoom ñoo koy wax, waaye mënuma ko bàyyi. Ma ne ko bu koor gi ñëwee nga xool, di nga gis ne ni la Yàlla bindee, boo décidé bàyyi ko dina deñ. Syndrome de manque bi xam nañ ne semaine bu njëkk bi lay doon, mais day dem ba set wicc. Boo naanul aussi suukar si ci bis bi nii day dellu fa nga xam ne moom lañ bëgg suukar nekk fa, mooy 1 gramme par litre de sang. Xam nga diabétique boo génnee 1 gramme 20 dugg 1 26 ngay nekk diabétique. Mais xoolal li koor di indi, boo wooree boori 2 heures 3 heures, loo mënoon jël fële ci suukar, sucre sang bi moom wàcc na ba ci 1 gramme, ay 1 gramme 1 wala sax 0,90. Donc non seulement day prévenir que diabète du installé, mais day wàññi suukar si ci diabétique bi même, da koy wàññi bu baax a baax. Boo naanul lekkoo yenn lekk yi, xorom si day wàññeeku. Xorom si bu wàññeekoo fa muy amélioré mooy tension artérielle. Tension ni ko Yàlla bindee ñaari facteur rek la ci def, xol ak sidit. Waaye mbirum xorom mooy tax tension bi di yokk. Donc boo wooree jëloo xorom soosu, tension bi day am tendance di wàcc, parce que ci xol la dépendre ak sidit yi. Waaye leneen li aussi médecine bi démontré ko, kooku beneen thème la bu gudd, mooy boo wooree xalaat yi ngay xalaat ni muy dalale yaram, ni muy dalale yaram day tax santé bi gën a dëgër, maanaam méditation bi. Boo arrêté lekk nag, kon wax naa ko suukar si day wàññeeku, mais lépp luy graisse day wàññeeku, te graisse mooy indi feebaru cholestérol bi ñuy wax, di indi li ñuy wax AVC, mooy maanaam ñi yeewu rek paralysie, di indi, xam naa léegi waxtu wi kii di 5 minutes baax na, non presque 5 minutes baax na, di indi lii ñuy wax cardiaque, maanaam graisse googu di yokk ci yaram moom mooy fat siddiit yi muy indi cardiaque. Mais boo wooree bis bi yépp jëloo lu niin, jëloo graisse, deret ji day wàcce toowu cholestérol boobu. Donc loolu it di effet bénéfique. Boo dogee li ci am solo mooy nga def attention ba yooyu nga corriger woon. Loolu beneen problème la, nga xam ne suukar sa wàccoon na normalaat, heure dog sax suñu suukar si nekk na ci suufu 1 gramme, nga xam ne normal nga bon, même boo doon diabétique normalement nga juum nag ba yéegalaat ko foo xam ne guddi gi yépp yaram wi day nekkati di liggéey pour wàcce ko. Pourtant Yàlla joxoon na la occasion Ne la bis bi bu ko yëgalati. Cholestérol ba wàcc na aussi. Pour dem ci njeexitalu conférence bi, ma ñëw nag ci liñ ciy tirer comme recommandation, maanaam bu koor gi ñëwee nooy gérer santé boobu ak kattan boobu nga xam ne suñu boroom jox nañu ko. Li ci njëkk mooy lii nga xam ne yaram wi tàggat nga ko ci koor gi ba ferñeent yi tas fu nekk, ba ne cër yi woor leen, ñu nangu ko di woor, te démontrer naa leen cër yu bari ni ñuy woore, nga fexe ba loolu nga garder ko bu koor gi jeexee. Moo tax imaam yi, suñu njiit yi, di wax ne bu koor gi jeex rek ngeen ne jeex na. Li nga gañe woon ci wér gu yaram yépp mën nga koo perdraat ci 10 fan ak 15 fan. Mais jàng nga fa loo xam ne obligé wu loo wooraat, da ngay respecter rek la nga fa jàng. Maanaam lii yaram wi xiir na ma ci, mais duma ko laal. Lii bëggoon naa ko waaye bàyyi woon naa ko ci koor gi, duma ci duggaat. Njàngat loolu moom mooy tax mu mel ne koor gi dafa continuer sa yaram ba boo bëggee def leneen, cër yi ne la lii rus naa ko def. Kon nag sa yaram changé na. Beneen recommandation bi mooy pour yaram wi gën a dëgër, li ci gën a am solo boo dogee mooy rattraper ndox mi, moo jiitu rattraper lekk gi. Ndox mi, parce que 60% lañ, donc naan moo jiitu di nekk ci ñam wi pour rattraper énergie bi. Parce que boo naanee ndox mi day daa di jàll, noonu la ko Yàlla bindee, mu dem suuxataat cellules yooyu, ñu commencé def seen liggéey. Énergie bi nag day jël temps pour mu egg fa mu war a egg. Énergie, wax naa leen ko léegi, 4 waxtu, 6 waxtu sax lay def soogi egg fa mu jëm. Bu dee mbirum santé nag, ma jeexale foofu, 2 minute mu jeex. Bu la lii ñuy wax feebar aigu yi, maanaam lu jëm ci infection microbe dalee foofu, l'islam réglé na ko, parce que boo fi eggee foo mënta waree, da ngaa war a arrêté. Ñun nag liñ ciy conseillé, ku siburu def grippe bu grave, waxuma la ay hépatite egg ci sa yaram, nga arrêté ba mu wér, nga continuer. Loolu du benn problème. Boo amee damm-damm wala problème mu bëñ, demal santé ñu réparer ko rapidement. Mais la ma ca yokk toujours aussi, bu ko traîner koor gi yépp ba muy egg fenn fi, demal ñu faj ko, nga commencé waat woor. Boo jëlee tension ak diabète ak feebaru roño, wax ji bëri na ci, mais tension, diabète ànd nañoo woor bu dee équilibré na, maanaam suivre nañ ko ba sa tension bi baax na, mën ngaa woor. Su dee diabète, mën ngaa woor, mais lenn la ñuy avertir, li ñuy wax hypoglycémie, maanaam suukar sa wàcc ba nga xam ne da ngay xëm, loolu baaxul. Foo commencé nelaw nelaw yu ëpp, demal médecin gis la te nga arrêté koor googu. Su la fajee ba pare nga delluwaat. Kooku diabète insulino dépendant bi surtout moo koy indi, maanaam bi nga xam ne day soxla ñu lay pikiir insuline. Ma jeexale bi yoon nag ci mag ñi ak woor di toog benn place rek bañ a génn. Mag ñi ñoom ñëppay bëgg a woor. Li médecin yi di man mooy jàppale leen ci. Benn risque lañ gis mu am solo ci mag ñi, du ñàkk a lekk, mooy li ñuy wax déshydratation, ndox mu manqué. Donc su ngeen bëggee jàppale waajur wi woor, bu wooree ba ngeen koy gisaat ci ëllëg sa, na ndox nekk ci wetam, ngeen encouragé ko mu naan. Xam ne nag seen capacité naan ak seen bëgg a naan sax day wàññeeku. Loolu it Yàlla moo ñu ko bindee. Woor toog ci biir weer jant bi gisu la gënut. Peut-être loo tax Yàlla naan ñu génn leen yëngatu. Jant bi dafa am lu ñuy def ci suñu yaram muy vitamine D. Vitamine D mooy joxe calcium, moo yor yépp yax. Donc boo toogee weer jant bi gisu la ci biir koor gi yépp, parce que da ngaa ragal koor wala da nga ne damay sàmm suma koor, damay jaamu Yàlla, dootuma génn du tout, gënut. Fexeel ba mën a génn tuuti feeñ ci yow ci bis bi, 10 minute, 5 minute, bariwul, nga daal di kii. Bu dee yëngutu bi nag, Foofu lay enchaîner daaneel yëngutu bi. Woor ànd nag sport, ànd nag activité physique laay wax sax pour bañ ko tuddee sport. Liñ ci wax 30 minute ñetti yoon ci ay bis gi pour mu bañ a sonal nit trop. Boo ko mënee bis bu nekk nag mën nga ko. Ban heure lay doon lañ may wax souvent ci koor gi? Suba gi gënut. Xam nga suba gi li tax gënut mooy boo defee activité physique, même boo ko gisul, perdre nga ndox mu bari, mais aussi ñam yi nga dugaleen lu ci bëri dem na. Donc li des ci bis bi ba ngay egg timis, yaram wi dafay am li ñuy wax stress biologique, day sonn. Li ñuy conseil mooy def ko bu tàkkusaan weesoo, surtout diggante 6 heures ak 7 heures. Damay wax ne foofu suñu difficulté ñun waa Touba ak waa Diourbel mooy heure fulk bi aussi, mais heure boobu moo gën ci boo naree yëngal yaram wi. Wala bokk soo deful loolu, boo dogee ba pare nga bañ a lekk lu bari, bañ a ñam lu bari, daa di def li ngay def, soog a commencé ñam lu bari. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sujet bu large la buñ ñu sañoon détaillé ko, waaye mënuñu peut-être détaillé yëpp. Ñoo ngi leen di déglu. Su amee ay questions yi buñ ci jotee, mën naa xool ak comité bi nu ñu leen di joxe réponse yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf professeur Lamine Gueye ci waxtaan wu am solo wi. Ñu ngi lay sant te di la gërëm. Xam naa mel ne thème bi ak ngeen ko waajale woon ak solo si ak yaatu gi feeñ na ci. Mel ne liñ la jagleel ci waxtu tuuti na. Mel ne moom lii li ci doon baax rek ñu am temps bu yaatoo yaatu ba liñ ci bëgg a développer lépp nga mën koo leeral. Mel ne kon li muy gàtt gàtt, waxtu li muy gàtt gàtt, indi ay bint yu ama am solo ci nim wane wér-gu-yaramu doomu aadama mooy lan, ñëw ba ci cër yi doomu aadama yi, rawatina yuur geeg li ci aju ak yeneen cër yi, bànqaas yi, wax ci yu ama am solo yoo xam ne day wane rek kàttanu Yàlla sunu borom ak xereñam, moom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama. Waaye li ci gën a doy waar rek fii tam tu junj ko ci biir waxtaan bi, muy bu ñuy bëgg a koor, rawatina guddi gu njëkk ga wala ci guddi gi bu ñu décidé woor, mu ñuy wax yéene. Yéene boobu solo sim am, te yéene bu ñu ko waxee ci biir njàngalem lislaam rek am na taxawaay bu am solo, ndax amul benn jaamu Yàlla boo xam ne dana wér te yéene àndu ci. Innamal a'maalu binniyaat. Waaye moom mu wane ci lu am solo ne saa yu amee ba yéene bi taxaw rek, mel na ne Yàlla dénk na yaramu doomu aadama ci ni mu ko tëralee, loo xam ne kon day daal di taxaw bu waaj ba jekk ngir wëyal ndigal li. Dama ne koor gi saa yu ñu ko yéenee rek ba noppi, taxaw nañ ngir war koo man ak ñu war koo def nañ ko bëgg a defee. Wax na ci yu ama am solo ci fonctionnement lu bari ci biir cër yeeg na muy tëddee, ñëw ci biir koor itam dëgg-dëgg mooy lan, wax na ci. Wax na ci itam ci jeexit bi nga xam ne koor am na ko ci wér-gu-yaramu nit, rawatina nag maladie yi gën a am, yi gën a doy waar ci jamono ji ñu toll nii, comme lu mel ni diabète ak tension ak wàllu cholestérol ak yi ci aju, mu yi nga xam ne daanaka mooy feebar yi lembe jamono te doy waar lool, nga xam ne daanaka koo gis muy dem rek mooy njàmbatam, te koor am ci solo. Waaye nag mu wane ne ni Yàlla bindee yaramu doomu aadama, dénk na ko ci kàttan loo xam ne daal àttan na koor gi, man na ko, te bu ko defee itam dana mën a continuer ba dog jot te du am benn jafe-jafe, dana ko jural njariñ ci wàllu wér-gu-yaramam. Waaye loolu war naa fexe ba conserver loolu mu am, bañ koo yàqaat ci guddi gi ci na muy lekk ak na muy naane. Bu ñu xoolee, bu ñu delloo ci njàngaleem sëñ bi yu mel noonu yëpp, dañ ci gis ay recommandation mu ñuy wattandiku loolu lekk gu bari gi ak naan gu bari gi bu ñu dogee ak bu ñu dee xadd, ndax day mel ne kon li ñu amoon ci koor gi ak li ñu doon njariñ ci wàllu wér-gu-yaram lépp mën nañu ko wëlbati ñàkkaat ko. Mel ne kon am na solo loolu. Ñuy dellu di la sant professeur ci waxtaan bi, di la ñaanal Yàlla mu dolli la kàttan, dolli la wér, defal la tawfeex ba li ngay liggéeyal sëñ bi ak fi nga ko bëgg a àggal yépp rek nga yeggale ko fa. Di dolli di nuyu mbooloo mi yépp, di leen sant seen teewaay yi ñu doon topp ñëpp, ñu leen di sant. Di wax na itam waxtaan day continuer bu subaa Incha Allah dañu amoon benn waxtaan boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu sàmm li nga xam ne moom mooy bien public yi, muy al-mumtalakaatul amma. Ki nga xam ne moo ko war def di Sëriñ Ebo Mbàkke Bachiru Mor. Kon ñu ngi leen ciy jox dig dëgge, di sont mbooloo mi yépp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.